Du monde. Est-ce que loolu bokk na ci ay Kiyam tamit compétence am?
Xam nga njàpp.
Voilà. Est-ce que tey waruñoo toll aussi, une fois de plus day ñëwaat ba tey par rapport à la responsabilité des populations?
Bien sûr.
Sa ku bëgg a doon sa maire, bu ñëwee jox la ay promesses, nga dem xool ci code des collectivités locales lii, est-ce que ces promesses yi là, c'est des promesses qui peuvent être réalisées par un maire aussi?
Xam nga njàpp, gis nga nit bu ma ñëwee dinaa la defal lii, boo ma joxee lii ak lii, bu ma la joxee lool, boo ma digaatee leen lu gën a rëy, dinaa xool ba mu la joxee lu ndaw li loo ko def.
Tout à fait.
Sécurité, boo demee Yoff problème la fa. Assainissement, boo demee Yoff problème la fa. Waaye yow nekk na maire 8 ans bu ma juumul ca Yoff, lan la fa jot a réaliser? Loolu place publique ci digg rond point suuf pont ba nga xamante ni dañ defar pont ba pare mu am espace boobu noonu Eiffage ni da koy liggéey, ñu ni non non non, nañu bàyyi ñun ñu aakimoo ko, def ko ay place publique, def fa ay place yoo xamante nañ fay explorer ci rond point. Encore une fois, oto yi di jàll, donc jéyya bu fa amee ñoom ñooy seen faute de seen responsabilité. Bu dul loolu amul lenn lu mu def biir Yoff. Ba tey jii Yoff bu tawee day taa. Assainissement problème réel la, ndox bi ba tey dañ koy tuur si géej gi. Ñu fa am canalisation dañ leen di compter. Donc yooyu tey jii nekkoon ay question yu mu waroon tontu Sénégalais yi: bañ ma dénkee Yoff de lii laa waroon def te def naa ko. Mais doo ci dégg kenn ki nga xamante ne da ko ciy wax. Boo leen waxee ñu non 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 non, assainissement compétence transférée la, kenn werantewul lool. Compétence état la, kenn werantewul lool. Mais yow yaay premier magistrat wu commune bi, mais da ngay dem nga plaider ñi nga xamante ni mooy say askan. Boo demee ci Macky Sall ni ko ñun de dañu soxla lii ak lii ak lii, milliards yi ngay jël di ko def fee, boo ñu dimbale woon nangami milliards nga dem wuti ji ay jumelage, wuti ji ay leneen ak leneen, mais sax gox dee naat. Mais loolu yëpp duñ ko def. Dañuy bàyyi nag ba élection yi di waaj, ñu dem wut ay infographe, ñu leen defal ay affaires yu rafet, ñoo taxaw de naan non non non, bon ma fale naa def fii ay hôpital, naa def fii ay lii, naa def fii ay lii, alors que li nga koy waxee am na yoo xamante sax problème de compétence dafay taxaw, parce que am na yoo xamante ni maire mënu koo def. Bu nekkee maire de ville, d'accord, mais maire simple mënul def yenn affaires yi. Léegi yooyu nga ñëw di ko naxee askan bi parce que il faut nga gëmloo leen dara pour ñoom ñu mun la voter. Loolu yaakaar naa ne c'est indécent. Ñoom ñi koy def waroon nañu mën a am tuuti gàcce. Beneen bi nag yaakaar naa ne mooy li ñuy waxaat rek mooy dellu si waat. Askan bi ci boppam moo war a yeewu te fere ay nax. Mais askan boo xamante ne nanguwul fer ci ay nax, chaque fois ñu ñëw di la nax, yow nga xam ni kii da lay nax, mais da ngay naan non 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 non, baax na. Kee di ñëw di la naan dëgg bee ngi nii, ngeen ko non, kii dafa bëri ay problème, moom day kaas rek, moom day lii rek, moom day la. Waaye yow kii di la nax, yow moom waxul la li nga xamante ni jot na koo def bañ ko dénkee. Ministère de la santé bi ñaata yoon la waa ànd gësam di yëngal di la naan moom il n'est pas compétent.
Mais waaye bilan bi. Mais Waaye résultat yi nga xam ne def na ko par rapport à Covid bi aussi.
Ban bilan? Résultat yi non.
Matar, mun nañoo wax ne mun na tax mu am chance pour gérer mairie de Dakar bi, gagner li nga xam ne mooy mairie de Dakar aussi, Pa Matar.
Résultat Covid bi ñëpp xam nañ ne Yàlla fi def sutura. Tubaab bi sax da leen jaaxal dolli yal na Yàlla dolli sutura.
Déet waay.
Mais wax dëgg Yàlla, médecins yi aussi def yëfi jinne. Mais bu desoon ba ci moom kase, ñi ngi toog fii di wax leneen, parce que aussi yaakaar naa ni ci période Covid bi rey nit ñi si la doon inaugurer ay suuf pont. Xam nga dafa am yoo xamante ni responsabilité mënu koo weesu daal. Mais je pense que ni war nañu mën a fexe ba xool nan la ñuy fexe ba di fal ñi nga xamante ni am nañu parcours bi war, parce que Diouf Sarr, dëgg la, peut-être mën na am ay compétences, mais laata Macky Sall di fal xamoon nga ko? Ah man de wax dëgg Yàlla te Yàlla wax rek te Yàlla tax xaw ma ko. Léegi nag nit ki bu xarañee xanaa daañ ko xam laata muy falo. Mais yow pour ñu xam la, il a fallu que ñu def le ministre.
Ah mais aussi il y a des gens qui travaillent dans l'ombre aussi nag.
Boo xarañee dañ lay xam. Fii Sénégal am na ñoo xamante ni politique ñu politique ñu boo ni woon nii ñi la domaine bi kii am na ci kii, parce que bëri na fi ñoo xamante ni xam nañ leen ci seen domaine. Nga dem seen i gox ñu xam leen. Mais koo xamante ni bañ ko defee ministre la ko nit ñi doogay découvrir, mu ni buñ ko kiiwee kii non. Mais quand même dafa am yoo xamante ni vraiment yow nekk nga ministre de la santé, nekk maire de Yoff, doo yow ministre de la santé déjà ëpp na ci yow, maire de Yoff ëpp na ci yow, nga naan da ngay jël maire de Dakar.
Mais waaye président Macky Sall aussi moo ko tabb par rapport à ce ba voilà si gis neen sax duel Diouf Sarr ak ki nga xam ne mooy l'ancien ministre de la l'ex-ministre de la jeunesse Mame Mbaye Niang. Voilà, muy mel ni comme aussi kii di Diouf Sarr ci biir Benno Bokk Yaakaar sax moom dafa am aussi adversaire de taille, Pa Matar.
Waaw, mais xam nga xam nga xam nga.
Parce que Mame Mbaye il s'active hein.
Kan ci?
Mame Mbaye Niang.
Bàyyi sax moom.
Mame Mbaye kat na muy.
Waaw, non, na bàyyi ba 2035.
Il rassemble du monde quand même.
Ban monde? Yow gis nga.
Pa Matar aussi.
Bëgguma ci wax parce que boo waxee day mel da ngay jël position par rapport ñii te da ngay déséquilibrer le truc en fait. Mais booy yem ci analyse kese, gis nga.
Ah, da nga jàpp ne Mame Mbaye, il fait pas le poids devant Diouf Sarr?
Non, je pense pas, parce que xam nga dafa am loo xamante ni tey njàpp gis nga marché ban côté nga dëkk?
Cité Damel.
Cité Damel, boo demee ci côté marché bi, gis nga auto promotion yooyu di jaay ay Soclean, ay Jumbo, bu ñëwee si koñ yi, xale yi ni leen di toppee. Donc c'est-à-dire man parfois damay naan est-ce que homme politique yi wér nañu? Sonorisation foo ko teg, xale yi topp la. Nga teg say gyrophare, teg say 4x4, mais ñu bëri di la gis ci télé, mënuñu la gis, mais dañ taxaw jàkkaarloo ak yow. Dañu fàtte ni foule, chaque fois ma rappelé ko, ñett population ñoom ñoo fay nekk. Benn bi mooy ki nga xamante ni dafay ñëw par curiosité, mi ngi gis njàpp ci télé bi, xamul njàpp, bu gisee njàpp wala bu déggee ni njàpp gi ñëw, day ñëw taxaw pour xool.
C'est vrai.
Keneen koo xamante ne dañ ko jox 1000 francs, kooku bu ñëwee 1000 francs yi moo tax mu ñëw fa. Kenn moo fay ñëw parce que yow da nga ko intéressé, te ñooñu ñooy population bu gën a néew ci foule. Mooy ñi nga xamante ne booy xool seen lim du passé 3%. Te bu nekkoon foule mooy gagné élection, chaque jour ñu wax ko, kon Macky Sall sëñ bi ñàkkoon na élection yi du bon. Macky Sall sax gagné mosu gagné élection.
Ah.
Mais Abdoulaye Wade kon par exemple du jóge ci li nga xamante ne moom mooy présidence. Donc nañu bàyyi seen caaxaan yi, jël ay nit jox leen ay t-shirt, te koo jox t-shirt di nga ko jox change, di nga ko jox 3000 francs. Kooku kay xamaa boo ñëwoon nag di wëlbatiku naan am nañu ay nit, amoo nit de, alal nga am, alal boo jëndee ay nit ñu lay taxawal. Mais tey ji bu nekkoon de manière spontanée, ay nit ñu génn, solo ñu t-shirt, solo ñu casquette, yor ñu sifflet, gis ni yow yaa ngi ñëw, ñu ànd ak yow di woy ak yow di dem ak yow, mais boobaa dinañ ni kii de am na benn popularité. Mais popularité boo xamante ne ci ay t-shirt yoo commandé, yow ba ngay commandé nee nga nangami t-shirt laay commandé, maanaam damay commandé 10 000 t-shirt. Kon yow budget wu 10 000 personnes nga yor. Donc yow bu 10 000 personnes génnee, jàppali sa xaalis ngay génne rek, waaye du la.
Mais la grande interrogation aussi, Papa Matar, mun nañoo wax ne est-ce que li nga xam ne ñëpp jàpp ne li nga xam ne mooy duel entre Diouf Sarr ak Mame Mbaye Niang, finalement est-ce que du duo aussi pour gën a éclater chance yi ñi nga xam ne ñooy opposition bi aussi?
Non, loolu si ñoom lay affaiblir, parce que xam nga kii votel Mame Mbaye Niang moom du votel ku mel ni par exemple Barthélémy Dias.
Ah waaye voilà, loolu laa wax.
Waaw, léegi xam nga kii votel Mame Mbaye Niang, bu Mame Mbaye Niang amul woon, Diouf Sarr lay votel, parce que Mame Mbaye Niang ak Diouf Sarr, mburu foofu ko fenn, même chose la. Da ngay ànd lekk wala nga ànd tout, parce que ñoom ñoo yam, ñoo bokk benn bokk yaakaar, ñoo bokk Macky Sall, ñoo ànd ci vision Macky Sall. Donc ñoom ñaar tey jii bu ñu éclaté li nga xamante ne mooy seen électorat, si ñoom lay gën a sonn, si ñoom lay gën a jafe, parce que fi ñu doon amee par exemple cinq, dañuy obligé kenn ki am deux, kenn ki am trois, wala kenn ki am quatre, kenn ki am un. Alors que de l'autre côté ñoom peut-être aussi ñoom ñoo ji war a jéem a fexe ñoom aussi ci kujje gi nu ñuy fexe ba bennoowee. Parce que aussi tant que ñu ngi éclaté wu, li ma la wax ci bennoo bi moom moo nar a retrouver aussi si ñooñu.
Finalement Dañoo éclaté, Pape Matar.
Mais c'est ça, et c'est ça qui est malheureux. Mais bon, malgré tout là, je pense que ni opposition am na de fortes chances pour gagner Dakar. Dakar Dakar bokk na, waaw, Dakar ak Ziguinchor bokk na yi nga xamante ni mën naa ni quelque part ay certitude la, mais yeneen yëpp ay points d'interrogation.
Vous pensez? Vous pensez que Pape Matar, kii di Barthélémy Dias, il peut faire le poids devant ku mel ni Diouf Sarr, Soham El Wardini ak
Déedéet. Ban poids? Yow, pourquoi poser vos questions autrement? Diouf Sarr war na mën a def lu mu tudd le poids devant Barthélémy Dias, parce que Barthélémy Dias, quoi qu'on puisse dire, xam nañ ko depuis des années. Diouf Sarr nañu xam bari dem. Bu dul woon ministère bi, Diouf Sarr dindil titre ministre bi. Dindil titre ministre buy dugg sa koñ nga koy présenté. Barthélémy Dias bu génnoon di dox ci mbedd mi, mais au moins dinañ la ni kii mooy Barthélémy Dias, parce que nit ñi xàmmee nañ ko, ràññee nañ ko. Te bañ koy ràññee du tey, depuis 2011 wala bien bien avant 2011 ñi ngi ko doon ràññee, parce que jeune socialiste la bokkoon, xàmme woon nañ ko ci yeneen ak yeneen. Bëgguma sax di ko ne, parce que boo ko ne day mel ni da ngay def propagande pour Barthélémy Dias. Te Yàlla xam na ni waxuma pour ñu votel ko, waxuma pour ñu bañ ko votel, mais dama ni rek juste que boo xoolee de manière objective, ki ñu gën a ràññee ci politique ci ñoom ñaar tey jii Barthélémy Dias la. Mais Diouf Sarr, titre politique am bii mu am moom moo tax ba gars yi
Mais Diouf Sarr, lébu yi jox nañ ko bopp aussi, Papa Matar.
Ban? Ah yow, loolu kilifa yi la rek, te kilifa yi moom.
Ay kilifa nañ daal.
Soham El Wardini nga xam ne man moom mooy sama candidate de cœur, bien vrai que je suis pas dakaroise, je suis kaolackoise, sama opinion amul si benn sens, mais est-ce que jàppoon ne moo nekk candidat bu gën a baax pour la candidate du consensus? Parce que moom, entrée en campagne bi, nee na mu elle promet de travailler en toute intelligence avec l'État du Sénégal. Est-ce que finalement Dakar waaye soxla wuñ na candidat boobu nga xam ne voilà, amul benn ñagas avec
Non, ça suñu yaay la.
Waaw, Soham aussi, il faut que aussi Ah.
Soham daal. Soham daal suñu yaay la, donc vraiment yaakaar naa ne.
Elle parle de promesses aussi réalistes et réalisables aussi, Papa Makhtar. En plus, la dame, elle est adorable aussi.
Ah, mais en tout cas de politique moom kenn du ni kii, mais bon. Bëri na daal ay loo xamante ni ay limites la ci moom. Peut-être ci beneen jamono. Mais jamono ji pour mu nekk, pour mu gagner élection yi dina jafe trop. Dina jafe. Man de bu gagner dina doon surprise ci man, parce que wax dëgg Yàlla bokkul ci ñi yaakaar ni mën nañu gagner élection yi. Parce que bon, bëri na daal, bëri na ay affaires yoo xamante ni tey dafa nekk yoo xamante ni dañ koy téye ba du mën a gagner élection yi, ci li ma jàpp, ci li ma xalaat. Mais bon, bu newee am na, mën na am. Xam nga genre Soham yi du ñoo xamante ni dañuy dem élection. Ñooñu dañu war a nekk ci ginnaaw ñiy dem élection, di leen xelal, di leen delloo si bu ñu naree delloo.
Mais Pape Matar, il faut arrêter nag tamit nag. Déjà ñun jigéen ñi, on est très très très
Non, xoolal, xool fi nga bëgg teg bu ko indi affaire de jigéen ak góor.
Non, mais Pape Matar, il faut ñu dugal ko affaire jigéen aussi, Pape Matar.
Non, du affaire de jigéen ak góor, mais dafa am ñoo xamante ni dañuy am lu ñu tuddee, bon, dafa am ñoo xamante ni daal nit ñi dañ leen di gën a bëgg. Am na ñoo xamante ni mënuñu am adhésion populaire. Même bu ñu nekkee dañuy am xam-xam, mënuñu am adhésion populaire. Mais pourtant ay borom xam-xam nañu. Léegi ñooñu li gën da ngay jël ki nga xamante ni kooku mun na wax ak askan bi ci langage yu askan bi. Nga jiital ko, moom borom xam-xam bi topp ci ginnaaw. Parce que le plus souvent bu nekkee da nga bëgg gagner ay élection, loolu ngay defee, parce que élection yi dem jàkkaarloog Sénégalais yi la, wax leen li ñu bëgg a dégg. Quand même, donc loolu dafa laaj nga am benn notoriété, dafa laaj aussi ñu mën la xam, ràññee la bu baax a baax a baax ci politique. Te loolu yaakaar naa ni bon, bu dul ñun ñi nga xamante ni ci média yi la, ñun ñoo ko xam. Pour nga dugg ci dëgg dëgg dëgg, boo duggoon ci marché yi nga ni kii mooy maire de Dakar, dañ lay xoolaat. Moom tey ji mënoon na dugg, du méchanceté booy waxee ñun la noo jigéen la moo tax ngay wax. Te pourtant li ma wax léegi, wax naa ko léegi ci Diouf Sarr. Bu duggoon tey ji marché Colobane, mën na dem du dugg jënd ay affaire am, génnaat dem, peut-être deux personnes, trois personnes ñoo koy xàmme. Donc loolu dafa nekk loo xamante ni pour nga gagner élection dafay jafe.
Tout à fait.
Na liggéey daal pour peut-être yeneen élection, mais pas peut-être sax présidentielle, pourquoi pas.
Léegi yow daal suñu yaay ji daal exclure nga ko d'office.
Non, non.
Ak sama ñaari papa yi, Doudou Wade ak ki nga ne mooy Papa Diop. Vous pensez qu'ils ont déjà fait leur époque?
Waaw, Doudou Wade du ma ci sax bon, mais bon, Doudou Wade, bon, am na ay chance am, parce que xam nga Doudou Wade chance am mooy PDS ba tey jii réalité la.
Voilà.
PDS dafa am ñoo xamante ni ay militants wam nañu.
Des inconditionnels.
Voilà, ñooñu tey jii képp koo mënti indi, PDS moo leen gën. Donc ñooñu déjà acquis la.